Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci xibaar digg bëccëg gi. Li ci gën a fës bokk ci tey jii, li nga xam te ni moom mooy lim mu ñi nga xam ne faatu nañu ci coronavirus bi di gën du yokku. Ci diiru benn fan rek, daanaka ñeenti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakken. Doon nag loo xam te ni fu mu nekk nii mu ngay gën di metti. Ñi nga xam ne ñoom ñoo amee feebaru coronavirus bi, bu ñu leen xaymaa ñoom ñëpp toll nañu ci 2617, 1133 wér nañu, 1453 ba léegi ñu ngi leen, juróom-ñeent yi di ay cas grave, maanaam ñoo xam te ni seeni mbir taq na suuf. Ki nga xam ne moo di kon directrice bi saytu wàllum wérgu yaram gi daal na fësal tey ji ne si test yi 930, 73 yi ñoom ñoo amee coronavirus, juróom yi di ay cas communautaire. Nañ ci ñëw ci biir jotaayu xabaar yi. Ay samba boy la ñu daal di nag teg loxo, toll nañu ci 10 yoo xam te ni ñu nga doon lëmbee ca fi nga xam ne moom moo di kon Malika, di ab opération boo xam te ni police daal nañu ko def ba jàpp ñooñee nga xam te ni ñoom ñoo sonaloon askan wa ak di fa def naka sa dul noonu. Ñu dem ca Louga, dem ci dëkk bi ñu naan Santhiaba. Foofee nag, Santhiaba Sud, askan wa fay nekk mënatuñu dund ak ndox yu bon yi nga xam te ni jamono ji mu ngay xelli ci ab canal. Ñoom nag daal dañ joxeñ tuuma ne waa ONAS ñoom ñoo seetaan lu ni mel. Loolee nga xam te ni moom la ñu dund bés bu Yàlla sàkk mën na nasaxal seen wérgu yaram. Nañ leen teewlu ci biir jotaayu xabaar yi. Li ci yéenekaay yi, mbokk yi, moom la ñu fas yéene daal di yëkkatee jotaay bi. Ñaanalante léegi léegi ñëwaat yéen ci faram-fàcce. 30 ñoom ñoo faatu ci coronavirus fii ci Sénégal. Lim bi yokku ndax nag tey ji amati nañu ñaar ñoo xam te ni daal nañu ci dolleeku. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom mi nga xam ne moom moo daal di xamle boobu lépp xabaar, daal dina fësal tamit lim bi ñi nga xam ne ñoom ñoo am coronavirus tey ji toll nañu ci 73, juróom yi di ay cas communautaire. Ñu teewlu ko.
Ci talaata tey bi, 19 ci mois de mai 2020, jot nañu yii résultat: ci 930 test yi nga xam ne réalisé nañ ko, 73 dellu si nañ am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 68 nekk nañu contact, mooy yi nga xamante ne ñoom la suñu bërëb liggéeyukaay yi di topp te di leen saytu. Juróom ñoom moom la ñuy wax cas communautaire, nekk ci bërëb yi: Grand Médine ci Dakar fii am na benn, Dakar Faidherbe am na benn, Yoff fii tamit ci Dakar am na benn, fële ca Touba am na ñaar. 57 patient mooy ñi nga xamante ne tëdd nañu ci hôpital, saytu nañ leen, seen wér-gu-yaram amatul benn doomu jàngoro, wër nañu. Juróom-ñeenti cas grave nag ñu ngi ci suñu bërëb yi ñuy wax Sowétas, mooy service réanimation. Ñi nga xam ne ñoo ci des tëdd ca lalu hôpital yi ñu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi dalee dugg Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 2617 cas yi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 1133 wër nañu, 30 génn nañ ci àddina. Ci lalu hôpital yi tëdd tey jii ñu leen di faj ci ay doomu aadama, ñu ngi toll ci 1453. Sénégal nag, suñu dëkk, mu ngi am nakar ak tiis di wax ne amaat na ñaari doomu yoo xam ne génn nañu àddina. Benn bi moom mu ngi toll ci 53 at, mu ngi dëkkoon fee ca Grand Yoff, génn àddina démb di altine di 18 ci mois de mai 2020 bi nga xamante ne 20 heures, mooy 8 heures ci ngoon jot na, fële ca centre de santé Nabil Choucair ca côté Patte d'Oie. Keneen ki tamit moom mu ngi am 86 at, mu ngi dëkk fii ci Dakar. Làkku na bi nga xamante ne mooy bésu 16 ci mois de mai. Moom nag ci li ñuy wax structure privée fa la làkkoo, fa la génnee àddina. Ñoom ñëpp bi ñu leen seetee, gis na ne dañu àndoon ak doomu jàngoro ji ñuy wax Covid 19. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaar seeni mbokk, mu ngi jaar askan wi, di ñaan ñoom ñaar ñëpp yal na leen Yàlla xare àjjana. Di dooleet itam di fàttali, di ñaax askan wi ne leen bu ñu tàggoog digtal yi nga xamante ne jox nañ leen ko ngir mbas mi mun a génn ci Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant.
Leneen lu soxal xibaar yi di jàmbaarlu ba am na ca garage woto ba nekk ca Touba. Foofee nag daal dinañu fa nemmeeku ay gaañu gaañu yu bari yoo xam te ni ñenn ñi amee nañu ko ak ay oto yoo xam te ni daal nañu ko tojot. La ko waral nag moom mooy ñi nga xam ne ñoo chauffeur si ñoo doon laaj seen ay koppar yi nga xam ne ñu ngi ko doon rawale te mu toll ci 15 million. Mamadou Matar Sarr.
Loogu tar dox ci diggante chauffeur sa ne ca gaaru ceer ba. Yëfe nag am na mu demee ndax am na ca jëlee gaañu gaañu, woto ñu yàq foofe ca Touba. Dañ ci teewlu en direct Mamadou Matar Sarr ca Walf FM Mbacké. Matar, ñu ngi lay nuyu.
Abdoulaye, maa ngi lay fay.
Tey ñu yeewoo fitna foofe ca Touba, jafe-jafe dox ci diggante chauffeur ya fa ne. Ana lu sooke jàmmarloo ba ca gaaru ceer bu Touba?
Voilà Abdoulaye, fitna bu métti métti la ñu nemmeeku tey ci diggante chauffeur yi nekkee ci Touba, muy ñenn ñoo xamante ne ay transporteur lañ ak bureau bi nga xamante ne Idika moo ko jiitee. Li nga xam ne moo indi mbir yi nag, ñoom chauffeur yi tey bi ñu xëyee boori 11 heures bi mu jotee, da cee am ñenn ñoo xam dañoo def regroupement, booloo ñëw ci fi nga xam ne moom moo di bureau bi, ngir ñu ne dañuy laaj président Idika 15 millions yi nga xam ne mu ngi seen kees, parce que nee nañu kat mbas mi daf leen a laal. Nit ñu bari ci ñoom daanaka liggéeyatuñu, am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi yalwaan. Bi ñu ñëwee nag ci la coow jibee, parce que dafa am ñu ne dañuy wax, ñoom ñi nga xam ne ñooy waa kër Idika jóg ne leen mën nañu nangu ñenn ñi wax, waaye am na ñoo xam ne duñu fi waxee parce que duñu chauffeur, amuñu lenn loo xamante ne boole na leen ci regroupement bi. Foofu nag la coow juddoo, mu am ay jàppante diggante ñaari camp yi, ba am ñoo xamante ne am na ku ci gaañu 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 yi métti. Ki nekkoon candidat ak Idika opposition bi dóor nañ ko benn yat ci bopp ba fi mu nekk ni deret di sang ko, xam naa nañ ko gis ci image yi. Ki nga xam ne moom mooy camp Idika tamit, ki nga xam moo di Aziz, nee na matt nañu ko ci loxo. Am na yeneen ay blessé yoo xamante ne daal gis nañu ko ba pare, nee na aussi toj nañu otoom. Mu nekk jàppante yoo xamante ne daal am na sànnante xeer, gis nañ fa ay jaas yu génn, gis nañu fetel ku génn, gis nañu it li nga xam ne moom moo di ay jaas yi ak ay fetel ak ay xeer yoo xamante ne sànnante nañu ko. Mu nekkoon mbir moo xamante ne nag doyoon na waar lool. Takk der yi nag ñoo mujjee ñëw. Bi ñu ñëwee, jàpp nañ lu ëpp 10 nit ci camp wu opposition bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon àndoon ak ñoom Modou Mbaye ak ñeneen ñi. Jàpp nañ ci lu ëpp 10 nit, am na ci kenn responsable la sax, bi mu waxee ba pare dañu ko jàpp dugal ci biir oto bi. Donc ñoom yóbbu nañ leen, lu mat 10 nit arrêté nañ leen ci jàppante yi nga xamante ne amoon na suba ci garage bi. Xam naa dinañ ci dellusiwaat.
Mais Matar, Am na ci solo.
mu gën a yaatu. Abdoulaye.
Laata nga ñuy càmbaraat googule xibaar jëm ci jàmmarlo googule, wax nga mbirum woto léegi, ndax bari na ci chauffeur ya fa ne gis ne mënatuñoo toog fileek korité te seen woto demul dikkul. Bu ñu sukkandikoo ci Idika, ndax fa ñu tegoon seen tànk ba léegi ña nga ca?
Waaw, fa la ñu ko teg. Xam nga démb am na déclaration boo xamante ne Idika def na ko, président national des regroupements, président regroupement national des chauffeurs du Sénégal. Moom moo ko jiite. Am na benn, nee na ñoom président de la République Macky Sall moo leen waxoon taxaw leen, ñu taxawal seeni oto. Boobaak léegi nag 2 weer a ngi nii yëngatu wuñu, defuñu dara. Léegi nag ñoom dañoo bëgg ñaan ko mu ubbiwaat garage bi ci korité gi, ñu mën a dem liggéey, parce que mbir mi métti na ci ñoom. Am na ci chauffeur yoo xamante ne mënatuñu assurer dépense, amatuñu dara. Léegi loolu nag moom bi mu ko defee démb ba pare, am na yeneen chauffeur yi, yeneen camp bi la opposition mooy ñi demaloon, ñoom ñoo ne fi mu nekk nii gis nañu sax ay chauffeurs yoo xam ne ñu ngi yalwaan, te Idika dafa yéex a wax déclaration bi. Ñoom Idika nee nañ dañ doon déglu état, nekkul ne état kenn du bras de fer ak moom, wax na leen dañ doon xaar déglu ko. Donc lii ñëw na, coow li yëpp boo ko bëggee dégg mooy camp wu ñi ànd ak Alassane Ndoye la ak ñi ànd ak Idika. Xam nga chauffeur yi moom, syndicaliste yi ak regroupement yi, saa su ne day am ay xiiroo ŋaayoo. Donc loolu daal moo indi coow li lépp lépp lépp. Bu dee amuloo beneen laaj ñu delloo la antenne bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Touba di Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.
Mamadou Matar Sarr doon jokkoo ak Abdoulaye Bopp si li nga xam ne ni moom moo xew foofee ca gaaros woto yu ba nekk fële ca Touba. Kon ñu dem ca Tambacounda, foofee tamit ay jàmbaarloo daan am ci diggante ñi nga xam te ni ñoom ñooy takk der yi ak ñiy dawal moto Jakarta, ndax nag ñoom nee nañu toogaay ba dafa yàgg lool, te fu mu ne nag soxla nañu tamit daal di jàppale seen ay njaboot. Dañu bëgg mooy ñu ubbiwaat li nga xam ne nii moom mooy liggéey ba, ñu dooraat lii di seen ay activité ngir ñu man see daal di am luñ ca suturloo. Nañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo. Ñu dem ca ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi, CUSEMS authentique Ñoom nag dañoo mer ba futtu. Ñoom Dame Mbodj gis nañu ne daal fa nga xam ne nii fa la ñuy jaar ngir ñu mën leen a daal di jox sañ-sañ ñu mën a dem ak dikk jafe na loolu fa ñoom Dame Mbodj. Jokkam ak Safietou Cissé du ñàkk dinañ ci ñëwaat suñu yeneen i jotaayu xabaar. Ci ndorteel gi doon naa leen ko junj sànq ca Malika. Foofee nag am na ay woy samba boy yoo xam ne ñu nga doon lëmbee dëkk ba. 10 lañu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daan nañu leen teg loxo. Dañ ciy ànd ak Théodore Semedo.
Askanu Malika de fu mu toll nii mën nañ nelaw, ndaxte yenn samba booy yi nga xam ne dañoo toll ci 10 doon leen doon sonnal saa su nekk di leen agressé, fu mu toll nii police bi teg na leen loxo. Ci xibaar yi ñuy jot, ñooñu de ñu ngi leen tuumal mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion, utiliser ay gànnaay lu mel ni ay jaasi, te tamit jéem a jaay sinébar, tamit gaañ yenn nit yi. Ci xibaar yi ñuy jot ba tey, ñu ñuy wax ñooñu de ñaar sax ci ñoom dañoo jotoon am délégation judiciaire ñu leen doon seet. Fu mu toll nii ñu ñuy wax ne de du yàgg trop ne ñooñu de dañu leen jébbal yoon ngir mën leen atee. Njokko yéen diwaanu Malika, Théodore Semedo pour Walfadjri.
Jërëjëf Théodore Semedo. Ñu dem ca Louga, wax nag ci askan wa nga xam ne ñu ngay yeewoo ca quartier bi di Santhiaba Sud. Askan wa nag xet gu bon nag moo leen di waaj a faagaagal, ndax nag gis nañu ne sax mbir yi mën na leen jural gàllankoor ci lu jëm ci seen wérgu yaram. Ñu yoxañ ci tuuma nag waa ONAS. Kii di Mohamed Diop moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Oumar Kayre.
Du situation bu bees, donc situation la boo xam ne nii yàgg na fi. Donc à chaque fois dañuy am ay promesses par rapport ak autorités yi. Donc def nañ ci ay dox, mus nañ fee dem ci préfet, waxtaan ceeg moom, waxtaan ak ñi nga xam ne aussi ñooy mag ñi nekk ci koñ bi. Donc à chaque fois dañuy jox ay promesses yoo xam ne duñ ko tenir. Te fi mu toll nii ci jamono ci wàllu santé lépp ci Covid 19 bi fii nga ñëw, à chaque fois munoo à chaque 2 jours yu ne ndox mi ball fii génn, te ndox mi yëpp ay ndox yu bon la. Donc du ay ndox yu taw, du ay ndox yu kenn, mais ndoxu canalisation yi moom mooy génn ci mbedd mi ba occuper carrément voie bi. Donc li nga xam ne moom lañ ci bëgg mooy ñu def ci une solution définitive. Ñoo xam dañuy daggaat tëli bi def ca lañ ca war a def, moo xam dañuy dagg ci côté bi def ca lañ ca war a def pour ndox mi dem. Mais li ñu soxla mooy ndox mi dem. Waaw, jarul ñu ñuy tegal ay pompe yoo xam ne nii buñ ko tegee pour ŋàcc ko, bu ndox bu gasoil bi jeexee après ndox mi daal di balaat génn. Duñ ko jot a yóbbu sax, bu pompe bi arrêté mu dellusiwaat. Donc loolu du loolu, sëlëm nit ñi rek la. Nanu ñëw ñu étudier problème bi, lan moo koy lijjanti, ñu def ca lañ ca war a def mu jeex, parce que nit ñi sonn nan. Bala ñu ciy jug nag mu indi fi benn situation de santé boo xam ne nii vraiment day jaaxal askan bi. Waaw, parce que boo demee ci poste de santé yi, xale yu ndaw yeeg ñëpp da ngay gis ni seen biir yaa ngi daw fii, seen biir yaa ngi metti. Donc fu ñu toll ñu ngi wax set, raxas leen seen loxo, te xet gu bon geeg salte bi dëkk ak nit ñi. Donc vraiment am nañ ci jaaxte, am nañ ci luñ ci metti. Liñ ci bëgg mooy ñoom nañ ñi nga xam ne ñooy autorités yi, muy maire bi, moo xam muy ONAS la wala muy gouverneur wala muy préfet, nañ ko lijjanti mu jeex.
Fan yu néew des ci ñu daal di yegsee ci li nga xam ne ni moom mooy korite gi, marché nag daanaka lépp nga fa, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jëndkat yi ñoom ñoo ñëwul ndax jamono moo ni toll. Fatou Bintou Diouf demoon seeti leen.
Ay fan yu néew a desandi ngir ñu jëm ci korité bi, marché yi nag ci jamono ji daanaka bëri na lool ay ganaar.
Liggéey bi moom des fois moom dafa xaw a taxaw fan yii quoi, ndaxte client yi ñoo ñëwul quoi, dana xaw a mar ak feebar rek dem seen ndam moo tax nangu ñëw quoi des fois fan yii moom. Waaw, mais ya sant Yàlla, affaire daal mi ngi dox ndànk ndànk daal. Waaw, am na àll bi, am na de, am na de. Waaw, bari na moom. Ñu daan manqué wax des fois échange manqué woo quoi daal.
Manqué wul.
Non, manqué wul noonu daal. Am moom tamit ndax ci client yi ñu war a jënd ci ñoo ñëwul quoi, loolee problème bi. Instant yi bu ñëwul xam nga day bari ci àll bi moo tax. Mais depuis koor gi ba léegi daan temps en temps rek nañu ci kaw moo tax.
Jaaykat yee ñu dajal ca jaba bu Castor, ñoom nag ci jamono ji ñoo ngay ñaxtu bu baax ndax gisuñu benn client.
Mais xam naa ci kanam tuuti bu desee ay 2 jours, 3 jours yooyu client yi dinañ gën a bari quoi. Mais bu ñëwee ñu defal leen ko ni ñu leen ko daan defalee rek, même prix, même ginaar yu baax. Waaw, ginaar 2600, 2750, poulet de pays 3500, pigeon am na fi daal. Loo bëgg rek incha Allah boo ñëwee daan la ko defalee.
Bu fekkee fetu tabaski xel yi day nekk ci li nga xam ne moom mooy ay xar, waaye ca fetu korité bi ginaar li ñuy gën di jëfandikoo, waaye ku ci nekk nag ak li nga gën a bëgg togg ca bés bi.
Moom dimbali njaboot la, poulet de chair, surtout poulet de chair dimbali njaboot la, ndax yàpp itam baax na, waaye poulet de chair moom dimbali njaboot la. Wax dëgg Yàlla moom da doon day fere quoi, te ginaar yi am léegi par rapport ak yi daa am léegi, ponkali ginaar mooy am ay 2 kilos. Xam nga 2 kilos boo ko jëndee 2500, 2750, ah da ngay daal di xéewlu bu baax.
Comme nañ kaa nemmeekoo at gu nekk, li nga xam ne moom mooy ginaar ci fetu korité bi da daan bëri lool ci jaba yi. Waaye ci waxtu bi la nga xam ne mbas bi di coronavirus ma ngay lëmbee réew mi, waaye tamit koppar duggul, koppar génnul, client yi nag gisaguñ leen ca marché ba. Commerçant yi nag ña ngay yuuxoo walloo, waaye nag ña ngay ñaan fii ak korité bi coppite am ci li nga xam ne moom moo nekk ci seenu njaay.
Fatou Bintou Diouf demoon ca ganaar ya, ñu daal di fa bàyyeekoo dem ca fi nga xam ne mooy Mbaaw. Mbaaw moom lépp loo xam ne yàq la du tijjeeku, di ay ndogal loo xam te nag mu nga jógee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni kilifa, ñu daal di ci dëppook ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy kilifa diine yi. Ki ñu ko xamal di maire ba di Abdoulaye Pouye, ñu teewlu ko ak Théodore Semedo.
Ñun ñu xam ne ñun maire lépp day tourné war suñun xëpp suñu bopp. Ñu ne décision bi duñ toog suñu bureau jël ko, waaye ni ñuy def dañuy woote benn atelier de partage. Atelier de partage mooy bés ba nga xam ne dañ koy woote ñu wecconte si xalaat ba xam nan la ñuy def. Ñu woo fi la sous-préfecture de l'arrondissement de Thiaroye ñu ñëw, waaye woo sous brigade de service d'hygiène bi nga xam ne moo nekk Sicap Mbao ñu ñëw, représenté wala médecin chef bi nga xam ne mooy district bi ñu ñëw, mais aussi la mairie de Mbao ñu ñëw, waaye képp kuy imam ci commune bi mu ñëw teewe. Bi ñu ñëwee posé nañ question bi, wax leen ne léegi lan ngeen xalaat, ku nekk joxe sa xalaat, ñi ne woon dañuy tëj, ñi ne woon dañuy tëjji, waaye daal ci njeexitalu waxtaan bi ñoom ñëpp d'accord nañu ne lii gën a sage te muy doon li gën mooy nañu tëjandi jàkk yi ak jumaa yi, ñu xool feebar bi. Su feebar bi delloo gannaaw seen xel dal ñu ubbi, su feebar bi gënee jëm kanam nag ñu bàyyiwaat ba si kanam ba xam fuñ fan la ñuy mujjee. Am nañu ñoo xam ne soo district de Mbao ñoom ñu ne commune de Mbao, am na nga xam ne yow mi journaliste bi soo ñëwee ne district de Mbao rek ñoom jàpp na yaa ngi wax commune de Mbao, waaye soo ne district de Mbao war nga leeral ne district de Mbao dafa ëmb juróomi commune, dafa ëmb commune de Mbao, ëmb commune de Diamaguène Sicap Mbao, ëmb commune de Tivaouane Diacksao, ëmb commune de Thiaroye-sur-Mer, ëmb commune de Thiaroye Gare. Donc juróomi commune yooyu suñu ko jëlee la ñu ne am na 53 cas mu ngi bokk ci commune yooyu yëpp, waaye duna 53 cas yooyu yëpp biir Mbao la ne. Si la mairie de Mbao day def ay caravane toujours di daw di ci nit ñi di waxtaan ak ñoom, waaye di distribuer aussi ay produits yi nga xamante ni su demee si place yi am ay nit ñu bari yu fay dajaloo ñuy gën a waxtaan di leen sensibiliser, di leen jox wàllu produit. Waaye aussi lu mel ni ay masque defoon nañ si 10,000, dolluwaat nañ si 2000 ya nga xamante ne ñu ngi koy jël di ko distribuer waat si biir population bi. Su ko defee ku nekk buñ lay jox dinañ la wax waale ñëpp am masque yu ñu takk, waaye ñu xam nan la ñu war a def si feebar bi.
Waa kër préfet ñu mat daal nañu rafetlu li nga xam ne moom mooy daje ba ak la fa génn. Ñoom di wax ne daal fu mu ne ni ñoom it dinañu xar seen tànku tubéy ci matuwaay yooyu nga xam te ni jël nañu ko. Ababacar Cissé moom mooy adjoint au sous-préfet bu Thiaroye, ay kàddoom ñu teewlu ko ak Théodore Semedo.
Tey ñëwoon nañu fii ci Mbao di waxtaan ak imam yi, ndax bi ñu président de la République defee déclaration ba pare, ministre de l'intérieur jël na arrêté, donc joxe ay directives yu ñu war a mën topp. Biñ si jógee si ñu ñëw fii ak mairie Mbao, le maire Abdoulaye Pouye ñëw fekkee ko. Ñuy rafetlu aussi démarche bi parce que démarche participative, ndax ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Bi ñu waxtaanee ak imam yi, wax dëgg Yàlla dañuy rafetlu nu ñu waxtaanee. Bi ñu waxtaanee gisoon nañ ni ci 50, maanaam 50 jàkk boole ak jumaa yi, am na ñoo xam ni waxoon nañu dañuy tijji. Bi ñu waxtaanee suñu biir ñu leen tijji moom kenn terew ko kenn, waaye charte yi lii ak lii ak lii la. Bi ñu waxtaanee suñu biir imaam yi wax, ñëpp wax, ñoom si seen bopp décidé nañ ni daañu xaarandiku fii ak ay semaine xool évolution maladie bi. Bu leen mayee ñu tijji daañu tijji, bu leen mayee ñu tijji duñu tijji. Bu ñuy tijji it ñu rappelé ni suñuy tijji nañ koy teg si ay conditions yu wóor. Conditions yi moo nekk ci arrêté bu ministre de l'intérieur jël, maanaam ñuy sol masque, ñu respecte distanciation sociale bi, ñu désinfecté. Loolu yëpp bi ñu ko waxee ñoom seen bopp ñu ni daañ si jéem taxaw bu fekkee dañuy tijji. Ñuy rappeler ni ñun newuñu fi pour tere kenn jaamu Yàlla, dañ fi nekk pour préserver la population sénégalaise. Ku ñu ñëw it, ndax ñun dañ ciy veiller, ku ñu ñëw it fekk ni li ñu wax ci arrêté bi mënoo ko matale, dañuy obligé tëj jàkk ji ba nga mën ko. Soo ko mënee rek ñu tijji, soo ko mënul nag wax dëgg Yàlla duñ ko tijji, parce que ñun it dañu war aar population bi. Ñu ngi gëm ni ak pas-pas bi ñu gis ci population Mbao, gis ko ci mairie bi, gis ko ci imam, ñu jël xeex bi def ko suñu xeexu bopp, incha allahu dañ fiy jóge ci lu gaaw sax. Di ci woo nag ASC yi, bàjjenu gox yi, mouvement de jeunesse yi, di si woo ñëpp ñu si mën jàpp.
Korite gi nag dina tar loolu ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy animateurs yeeg ñi faral di luye yenn ci ay jumtuwaay jëm ci xew yi di faral di am ci njaboot gi. Collectif ba nekk fële ca Géejawaay nag ñoom ñoo fësal lu ni mel, di sàkku nag ci njiit yi ñu jàppale leen, ndax nag ay borom njaboot lañu. Ki yore seen kàddu di Ibrahima Faye, ñu teewlu ko jokkoon ak Ibrahima Lo.
Ñun dañoo doon ñi nga xamante ne ñun ñoo yor wàllu location bâche, chaise, sonorisation. Waaw, mu doon li nga xamante ne ñun lépp luy sono ak bâche ak chaise fii Sénégal, ñun ñoo ko fiy joxe. Waaw, ba Covid bi commencé ba tey, ñu gis ne suñu place yi, boo gisee place yi dafa tëj, kenn liggéeyatul, parce que le président de la République moo nañ toog suñu kër, nañ toog suñu kër bu dara génn, sono, ngénte, taq, dara amatul, benn événement amatul. Kon ñun bu événement amatul, suñu liggéey du dox, suñu place yi fayatuñ ko, suñu kër yi joxeetuñu dara, parce que Covid bi daal ñun la gën a laal daal. Covid bi ñun la gën a laal, ñun ñoo gën a sonn ci Covid bi. Ku nekkee ngi wax, mais Covid bi ñun ñii la laal, ñi nga xamante joxeetuñu dépasse, doxatuñu dara, dañuy toog sur place. Waa ministère de la culture ñu ngi koy wax ne ko na ñëw gëstuñu ñun ñuy dox ci wàllu événement. Ñu ngi koy woo, ñu ngi koy taal loxo di ko wax mu ñëw jàppale.
Ci tàggat yaram, ñu wax nag ci supporters yu ASC Saloum ñi nga xam ne dañu bëgg ñu daal di taxawal ab assemblée générale, ndax ñoom ñooñu nag bañ dajee taskatu xabaar yi fësal nañu ne daal ki nga xam ne moo di seen président na mu yoree li nga xam ne moom la ñu la mu ŋànk kon na mu ko yoree baaxul, faaw nag ñu daal di ko audité, maanaam ñu saytuwaat ko bu baax a baax, waaye tamit leeral lu jëm ci subvention yi nga xam te ni jox nañu leen ko te mu jógee ca fédération bi. Ñu teewlu ci kii di Mbaye Gadiaga mi ci yëkkati ay kàddu dénk ko suñu naataango Alhassane Ba.
Section football bi nga xam tey jii ñoom la fi président Souleymane Ndéné Ndiaye tegoon, nga xam dañoo xeex ak ñoom, ñu ne leen mandat bi jeex na, ñu ne ñu carrément mandat bi jeexul, mandat Souleymane Ndéné Ndiaye dese na fi 2 ans. Dem nañ ba affaire bi leer na ba Souleymane Ndéné Ndiaye en tant que président mu toog na leen mandat bi jeex na, moom mandat am jeex na, moo tax dirigé. Boo gisee ren saison bi mu démarré kenn gisu fi Souleymane Ndéné Ndiaye, ndax moom dem na ba xam ne mandat am jeex na. 4 ans Souleymane Ndéné Ndiaye jotul subvention boo xam tey jii nii moo doon ñëw ci jóge ci fédération di ñëw Kaolack. Kon dèjà ñun li ñu doon xeex ci Kaolack, ñun am nañ ci ndam. Il faut ñu def ensemble général. Nit nag am na fooy toll da ngay doylu, mënoo ŋànk nawetaan Kaolack, nekk trésorier stade, ñëw di jëlaat président section football. Am na loo xamante tey jii Kaolack waaye mënuñu koo, waruñu koo nangu. Football Kaolack dee na. Léegi nag bilan financier moom il faut mu defal ñu bilan financier bu leer nañ, bu leer nañ danañu ko defal moom Mamadou Ndiaye Diack, président section football. Subvention bi nga xamante tey jii ni fédération da ko doon dugal, mu jël mu changé turu trésorier bi, indi ay turam di recevoir xaalis bi. Xaalis boobu bëgg nañ mu waxal ñu xaalis boobu fu mu dugg, fu mu teg ko ci ay anam yu leer, ndax ASC Saloum Kaolack waa yëpp ko.
Yegsi nañu nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi, ki ñu koy faram-fàcceel di Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëye tey ku jëkk politique bi ne Covid 19 bi confiné na leen, maanaam ber na leen, kenn déggatu leen. Yéen kabri ñu fàttali ne ku jëkk politique bi bu weesoo Ousmane Sonko njiital Pastef ak Abdoul Mbaye njiital ACT, ñoom ñaar dong la askan wi dégg fan yi ñu àddu ci tolluwaay réew mi ak xeexum coronavirus. Walf Quotidien te moo ne de ñu bari ñu ngi doon xaar Idrissa Seck mu mun cee àddu. Yéen cabinet moom njiital parti réew mi tekk tekkaaralam doonatul lu bees ci askan wi. Bu dee Karim Wade ma ne ca Doha kenn déggatu ko, te jafe na sax ci ay jege ñaaleem nga dégg ku wax ne Karim Wade woo na ma. Ba ci Khalifa Sall askan wi géej nañ ko dégg lool. Am ñu ci amal taxaw seetlu ci ni opposition bi di doxee ci jamono ji. Yéen cabinet bokk na ci li ko waral gannaaw audience ga ñu jotoon am ak njiitu réew mi Macky Sall ca palais ba, diisoog moom ci tolluwaay réew mi ak war koo gunge ci xeexum coronavirus bi. Yéen cabinet ñoom ñëpp ci manko am ñu gis ne ndëgg sërëx la bu leen njiitu réew mi Macky Sall lalal, noppiloo ñu bari ci kujéeg politique bi gannaaw bu ñu jógee palais yàggut. Yéen cabinet di Dakar Times ne déet, noppi ga jeex na, récréation ba jeex na. Kujéeg politique beek nguur gi tàmbale nañoo tibbante tànk, xiroog ngaayo ba tàmbalewaat na gannaaw seen audience ga woon 24 ci weeru mars gi weesu. Yéen cabinet yàggul dara Ousmane Sonko jot na fee yëkkati kàddu yekk lu mel ni xeme nguur gi gannaaw nañu doxale ci xeexum coronavirus bi ak seddaleem dundu gi. Bu ñu sukkandikoo ci njàngatu Amadou Ka mi ñu xamal ne jàmm jeex na ci diggante nguur gi ak kujéeg politique bi. Yéen cabinet di Tribune ne coronavirus mi fi jeexagul, tàmbale naa tiital ñu bëri bu weesoo cas communautaire yi. Yéen cabinet ña cay faatu tàmbale jaaxal ñu bëri, ndax bu ñu sukkandikoo ci bilan démb lu toll ci 28 doomi aadama faatu nañ ci Coronavirus. 24 heures ne Covid 19 bi le yoon ga mu jël baaxut, mun naa jur musiba, ndax ci bëccëgu démb lu toll ci ñaari doomi aadama faatu nañ ci Covid 19. Yokku ca lim bu takku ci ay doomi aadama ñoo des ci lalu hôpital yi, toll nañ ci 1000 doomi aadama ak 441. Bu dee ca Tambacounda am na fa ñeenti cas yu bees, maanaam ñeenti doomi aadama ya fa am bees coronavirus. Bu dee ca Linguère dugg na fa, cas communautaire ga ñu am tax nañu ber fa lu tolloog 25 doomi aadama. Dem seeti yéene kabi di Le Soleil mi ñu xamal ne gannaaw bu fi mbas mi duggee ba tey, lu ëpp 1000 doomi aadama jot nañ leen a faj ba ñu wér, delluwaat seen kër. Réew mi Quotidien te moo ne de li mu ñu am coronavirus tàmbali naa wàññeeku ci Sénégal ak bitim réew, fu mel ni Italie ak Espagne. Libération ne la koy firndeel, bëccëgu démb lu toll ci 100 doomi aadama ak ñett jot nañoo génn hôpital gannaaw bu ñu leen fajee ba ñu wér, doon lu tàmbale wàññi doole corona bi ci Ndakaaru, Touba ak Sédhiou, Kaolack. Yéen kabi di Direct News xëy taxaw ca Institut Pasteur ak fajkat yañ fa jotoon a gëstu ca hôpital Fann te jotoon leen a xamal ne ñu ngi coronavirus, te ci mujjantel ga gannaaw bu ñu leen xoolee feebar bi newutoon ci ñoom. Direct News ne doon liy tàmbale jur ji xijaaxa ci Institut Pasteur bu Ndakaaru. Ci biir yéen kabi di Vox Populi, Institut Pasteur jot na cee indi ay leeral ne mosuñoo jébal benn yoon waa ministère de la Santé ay xibaar yu wérul jëm ci ñañuy testé. Institut Pasteur ne gannaaw bu fi coronavirus bi duggee ba tey, ci anam yu mucc ayib te tënku ci leeraange la ñuy liggéeyee. Yéen kabi di ne sàmmkat yi seen liggéey doxatul, càmm gi demeetul noonu ndax coronavirus bi. L'évidence ne waral nguur gi yëkkati lu tolloog 3 milliards yu mu jébal sàmmkat yi yu ñu jëndee xont ngir jur gi. Jaru ngi ñu denk wàllu càmm gi di Samba Ndiobène Ka daal di ko jébal sàmmkat yi. Waa Grand Place ne lu toll ci 3 milliards moom la nguur gi jukki ngir mun cee sooy jur gi, jox leen la ñu dundee, maanaam jox leen xont. Jawr ngi ñu denk wàllu càmm gi ma ngi cay amal tournée ci gox yu bëri. Samba Ndiobène Ka ne 100 commune yoo jël, 90 ya daanaka jot nañu seen wàll. Ñi jotagul seen wàll ci koom gi bokk na ci tailleur yi. Bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi ne seen liggéey doxatul ndax coronavirus bi le mujjee ci ñoom corona korité, ndax booba léegi seenaguñu piis te dégguñu ñawal ma, amatuñu client. Fàllu di tailleur di koy firndeel ci biir yéene bi ne ci jafe-jafe tar la ñuy dund ci jamono ji. Ousmane Felu ko ne dafa faf tëj ràpp ay buntoom, wàcce ay machine am ndax amatul commande korité. Ma jàññe korité ren ji ñaw yi demeegu ni. Vox Populi ne ñàkk client doon lu ko waral, te bari na ci client yi atum ren ji redoublé la ñu nar a def, maanaam ca korité daaw moom la ñu fas yéene dàbbaliwaat. Yéene kaabi di Enquête xëy di ñu enquêtal ci coowal faux billet gi fi jibaat te toll ci 1000 milliards yu teg 291 yu takk der yi teg loxo diggante Yoff ak Zac bu Mbaaw. Yéene kaabi ne lu ëpp juróom benn doomi aadama tàq nañ ci rip, ci ñooñee bokk na ci ab faux marabout ak ay kàngam ci géopolitique bi. Yéene kaabi di Las ne gendarmerie mujjee na leen feeñal ñooñee doon yëngu ci defarum faux billet. La ca gendarmerie jëlee ci ñoom toll na ci 1000 milliards yu toftal 639. Leneen ci xibaar te tukkee ci yéene kaabi di Les Échos mi ñu xamal ne réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Jàmm ne ñooy diggante Amadou Ba, njiital Locafrique, ak doomam bii di Khadim Ba. Ay kàddoom ci biir yéene bi, Amadou Ba nangu na jégalu ga tukkee ci doomam Khadim Ba, waaye terewul la ko Khadim Ba ameel na ko ko delloo, lu ko mooy xel xalaatul mu retiré plainte ya. Amadou Ba ne bile dossier ak la ca aju ak la ca des yëpp bana kook avocat yi ñoo ca war a saytu. Les Échos di ñu fàttali ne Gaston Mbengue moo ca dox tànki jàmm ba bàyyi ak doom juboo. Yéene bi di Le Quotidien xëyee coow li ne ca boy ci contrat gi dox ci diggante Akilee ak Senelec. Yéene cabinet googule contrat mujjee naa gàllankoor, mujjee naa xajamal CIS di Club des investisseurs sénégalais ma Babacar Ngom jiite. Yéene cabinet kaddu ga doonatu fa benn gannaaw déclaration, maanaam communiqué ba CIS génne yàggut te doon jàppal tànk, maanaam dooleel Akilee. Yéene cabinet ca googule CIS am nañu ca àndul, am ñu gis ne dafa jaaduwul CIS di jàppale Akilee. Ba ko ñaareel ca CIS googule ak déclaration ga ñu mujjee tënk bees ci wane seen ñàkk ànd ci jàppale Akilee, te boobule kayit Babacar Ngom bañ ko fësal, doon lu merloo ñu bari ca CIS ba am nañu ca jot a tekki seen ndombol tànk. Yéene cabinet Les Échos ne Club des investisseurs sénégalais gannaaw jàppale gañu woon Akilee, googule doxalin mujjee naa tas tasar CIS, am ñu ca jot a tekki seen ndombol tànk. Ku mel ni Abdourahmane Ndiaye, njiital Sagam, ne gisatul boppam ci googule CIS. Caba Kamarali di experte financière fël buntu ba tekki ndombol tànkam ca CIS. Yéene cabinet Les Échos ne te du fa yem, am na ñeneen ñu fay tàmbali.